Ndakaaru dafa am soxna su ñëw suma bureau ne ma suma doom dafa dem bay waaje am BA licence, nangoo tuta jàng ndax mu ngi naan maa ngi dem zikr, maa ngi dem hadra, te man moom laa yaakaaroon. Ma ne ko doy na la. D'abord soppil wax ji. Sa doom ji nga denc ko 9 weer sa biir bi, xamul fu mu ne. Am lu daan génnee ci yow, Yàlla soppi ko mu muy dundam, gisatoo loola. Mu xëy judd, nga di ko toppatoo ba mu xëy di catang catang gi nii, Yàlla amee la. Muy jàng ba waaj am as licence, nga ne moom laa yaakaaroon. Am ni ñu am doctorat, amuñ liggéey. Doo yaakaar Yàlla? Mu ne waaw, loolu moo damaa juum. Ma ne ko sa doom ji luy zikru? Mu ne xaw ma ko. Ma ne ko luy xadra? Mu ne xaw ma ko. Ma ne ko loo dégg? Mu ne tubaab. Ma ne ko xam nga luy xadra? Mooy proximité, jege. Xam nga ku muy jege? Ma ne ko Allah. Xam nga luy zikru? Ma ne ko mooy tudd dara ci làmmiñ, maa nga fàttali ko ci sa xol. Xam nga ku ñuy tudd? Ma ne ko Allah. Su doom ji bu dee loolu, na nga koo ndokkeel te nga encouragé ko. Bu dul loolu nag, nga wax ma leneen. Mu ne waaw, mais moom dafa wax ne moom ci daayira kër Baye Niass la nekk, te Baye Niass moo ne jarul ngay sonn, lu war a am rek day am. Ma ne ko day fen, day fen de. Ma ne ko sa doom ji moom la nax. Demal nga wax sa doom ji mu ànd ak yow ñëw. Bu fekk dafa am ku ko yàq, soo mënee nga tàggale koog moom, parce que du luy ñuul rek tàndarma la. Déedéet, mu xaddam yëpp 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 yëpp, Yàlla nañ mel ni Baye, mais am na yu ko melut nag, il faut dire la vérité. Kuy wax taalibe ne ko Baye nee na jarta jàng, lu war a am dafay am, te Baye bind téere ne Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam. Ñi ngi déy nit ñi yoo xam ne du dëgg. Ah, Baye nee na jarul sonn, te Baye mës ta noppalu, yonent mës ta noppalu.